Sa néegu sëy yow nag, loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey. Soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit.
Kaa ci kaa ngeen di dox, yàkkamtu ne lu ñaar ñi joxe ñante ba ngeen indi seen caméra yi di wax di laaj rek.
Ah déet, dañuy Defar rek.
Waaye fii nga may fekk. Acca, ñëwal, waaw.
D'accord, ayca ñu avancé ci leneen, parce que gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Ameth Thiou aussi.
Beneen nañu noonu.
Daal di def sortie, waaye dafa mel ni maar nag ñi koy critiqué mi ngi bëgg a bëri, ndax gis nañu Ameth Thiou moom itam mu daal di génn ne kontaanul ci Wally Ballago Seck. Wax jooju jur coow, ñëpp di ci wax.
Yéen nee na ko amplifier rek, parce que qui aime bien châtie bien. Nit ki boo ko bëggee sax danga koy critiquer. Ameth Thiou ku baax la, Ameth Thiou ku bëgg Wally Seck la, Ameth Thiou dafa yàgg ak Wally Seck. Ameth Thiou, Amady Badiane, Wally Seck ñoo bokkoon benn kër, di fanaanandoo, di yeewoondoo. Man ak ñoom ñoo bokkoon nekk Ramdaan boobu Wally wayu. Mais bi Wally ñëwee commencé way, ñoom Ameth Thiou ak Amady Badiane dañoo encadré Wally. Kon nag buñ demee ba mu yàgg ay coow am, lu garaawul. Man kay fenn rek laa am lu may reproché Ameth Thiou, mooy yu mel ni su amee, Wally rakkam la, doomam la, mu dem kër Wally wax ak moom. Waaye réseaux sociaux yéen ñi ngeen xam yàkkamtu woon lu dul ñaar ñu am problème ba ngeen ñëw ak seeni caméra fajar teel. Yaa ma yee, maa ngi leen seen nii ngeen nekk, yaa ngi ree de. Baax na, loolu dara. Léegi lu muy mujjee, dañuy réconcilier rek, avancé, ngeen jublu ci leneen, leneen ay xew, ngeen dem feneen léegi yéen.
Waaw, lu leer. Mais kontaanuma ci moom bi nga xamante ni daf ko waxee ci penc. Xam nga yow nee nga tey dëgg la, d'accord fi nga xamante ni foofu la ko waxee. Mais est-ce que gisoo ni tey waroon na mën a jël téléphone am?
Loolu laa wax.
Benn acte woo Wally Ballago Seck.
Non, du jël téléphone am, day dem kër Wally Seck.
Waaw, parce que
Bu demee kër Wally Seck, kenn du ko téye. Am na cër bi ci moom, am nañu amitié bi. Mosoo dégg seen problème, du dëgg. Waaye àdduna lañ nekk nag, nekk ñu àjjana. Il faut problème di am, il faut nit ñi di feebar di wér, ñii di am di ñàkk, ñii di judd, ñii di faatu, ñii di màgg, ñii di màgget. Loolu mooy àdduna. Yàlla moo doxale noonu àddunaam. Donc il faut ñu xam ni que ku nekk ci àdduna moom, fokk yi dox ci àdduna dox ci sa kaw. Loolu rek la.
Ndax gisoo ni am na manque de respect quand même?
Kan ci?
Mu Ameth Thiou, anam bi mu ko defee, parce que ku nekk xam Du kenn ci réew mi.
Mais nit day juum. Dama ni nit day juum, nul n'est parfait. Xam nga nee naa la ñoom ñaar ay xarit lañ. Fi ma koy reproché rek mooy bu amee lu muy wax ak Wally Seck, dem kër Wally. Yàlla moo bind jaam ñun ñëpp, Yàlla moo ñu bind. Est-ce que ñëpp dañoo kontaan gëm ni Yàlla am na? Amul. Waaye léegi lu Yàlla amul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ko, Sëñ Tuubaa amu ko, moom Alaaji Maalik amu ko, ñu baax ñi nga xam ne tooñ ñu kenn, dimbali nit ñi rek moo leen tax a ñëw. Ñooñu lu ñu amul, est-ce que Wally Seck mën na ko am? Waaw, kon kay jax na.
Gisoo ni jalousie am na ci quand même?
Jalousie comment?
Ci mbir mi, ci Wally Seck fi nga xamante ni toll na fa tey, parce que ñenn ci ay sénégalais ñoom boo xoolee kàddu yi nga xamante ni koy wax, dañuy wax que ni peut-être Ameth Thiou dafa am jalousie bu tàmbalee dugg ci moom, tax mu mel ni kuy énervé ci mbiru Wally Seck.
Yéen ñi yéenay créer jalousie, ndax jalousie yaakaar naa bu doon am jalousie mënoo ko nëbb lu yàgg. Ameth Thiou bi mu àndee ba mu àndagul ak Wally, ku ko xool ak xool tey bi mu àndee ak Wally, nga xam ni mi ngi sant Yàlla ba. Waaw, kon ana jalousie fan la am place foofu? Booy jaloux kay da ngay jaloux ci loo xam ne xëy na mosoo ci wala ñamoo ci wala jariñoo ci. Mais Ameth Thiou fi mu nekk nii, boo ko xoolee fecckat VIP la. Li muy fecc sax bariwul, xam nga dafa bëri tiitar. Yaa ni waaw. Kon xam nga dafa bëri tiitar.
Ameth kay foofu waxee yëkkati ñetti at bi daal di fa xas wane ni moo fi ne.
Voilà.
Waaw.
Ku mu àndal ba mu mel ni.
Ah, bari na nag, loolu moom yaa ko mën a lim waaye.
Dafa ndànk, yaa xam nga ci dara. Bi nga juddoo xëy na yàggul. Waaye ñeme gi nga ñeme ak engagé bi nga engagé, loo bëgg a xam danga koy xam. Ameth Thiou yàgg naa am teranga, ànd naa ak Fallou Dieng, ànd naa ak Thione, ànd naa ku ne.
Ay wax dëgg Yàlla, bi mu ànd ak Wally Seck delluwul ginnaaw, dafa dem ci kanam.
D'accord.
Kon ana jalousie foofu?
Ndax gisoo ni tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo bees, maanaam dolleeku ci biir Faramareen, ndax gisoo ni loolu itam Ci li koy déranger?
Loolu mooy lan? Reprends la question.
Waaw, parce que gis nañu ñeneen ñu bees ñu nga xamante ni dañoo ñëw dolleeku ci biir Faramareen, bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Baye Sall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni gis nañ leen ci biir groupe bi te aussi nekkuñu fa woon. Ndax gisoo ni loolu itam mun naa créer jalousie ci
Mais bokkuñu rôle. Baye Zal manager la, ci staff la bokk. Keneen ak keneen, Ahmed Thiou, Amady Badiane ñooy danseurs yi. Kon ñoom ñaar kenn dérange. Kon ana jalousie ba tey?
Da doon danse di taasu nag, parfois da daan jël micro di taasu.
Ba léegi mi ngi koy def, waaw. Léegi pourquoi ngeen bëgg a créer lu amul yéen?
Mais kenn créé wul, parce que gis nga moom moo toog ci réseaux sociaux yi wax.
Kon moo wax dafa, moom moo wax dama jaloux wala?
Ah déedéet.
Ah, yaa ko wax kon. Non, ma ne moom moo toog ne man Ameth Thiou dama jaloux, est-ce que yaa ko dégg?
Mais waxu ko, mais ci jëfin ak li nga xamante ni moom la sénégalais di wax ñun.
Mais y a rien de jalousie. Li mu wax, dafa wax li mu sentir moom. Kontaanuma tey la kontaanul, peut-être daana kontaan. Waaw, kon ngi amul problème.
D'accord, ndax yaa ngi ciy dox ay tànk ngir jéem leen?
Wax dëgg Yàlla, doxuma ci lenn, ndax dama xam ni ñoom ñaar fi ñuy mujjee rek mooy réconcilier wu rek.
Loolu nga jàpp?
Ah non, loolu lay am incha Allah, on se connaît.
Fan nga teg kàddu boobu?
Parce que bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Léeg-léeg bëñ kepp làmmiñ mu metti lool, waaye day tax nga mën a dindi làmmiñ sànni. Boo ko dindee dootoo mën a wax ëppalaw de, dootoo mën a wax ëppalaw. Ëppalaw làmmiñ da ciy joué, te bëñ it mënoo ko wekki. Ameth Thiou ak Wally noonu lañ mel.
D'accord, dégg nañ ko moom ci boppam mu wax ni tey déggagul kenn ku nekk ku am fitu maanaam toog.
Yow li nga waxoon ni moo la fi indi ak li ngay wax nii.
Danañ ci ñëwaat, loolu danañ ci ñëwaat, bul yàq.
Xamoon naa ni bukki wiiri wiiri jaari ndaar yi, waaye fi nga may fekk.
D'accord, mais moom li nga xamante ni wax na ko, ban jàngal nga ci am? Parce que nee na moom mayul kenn muy taxaw maanaam di wax ci kàddu googu, di ko wax dëgg, maanaam kenn amul fit boobu.
Ku wax loolu?
Moom Ameth Thiou. Tey kàddoom yooyu, ndax jàpp nga ni lu war la? Parce que nee na déggul kenn koo xamante ni Faramareen nga nekk tontu ci.
Man maa ci tontu. Xam nga man dégguma li ngay wax, li mu wax, yow li nga wax. Waaw, léegi Ameth Thiou moom bu ne mayul kenn mu wax ci. Waaw, kon lu moo tax mu dem ci réseaux sociaux yi wax? Mais baax day am tontu quand même. Nekkuñu fi pour tontante, mais pour waxante, c'est entre nous. Léegi c'est une famille. Ah, Ameth Thiou dafa yàgg Raam Daan, dafa jaxasoo ak famille Faramareen. Bu tax boo gisee man ma am sañ-sañu naan ko bu ëllëgee bu amee lu muy wax na dem ba ci Wally këram mu wax ak moom, parce que c'est une famille et le linge sale se lave en famille. Yéen jarul ngeen si jot, ndax yéen loolu mooy doxal seen affaire, ne nit ñi di wax xuloo, kii di jëw kii, kii di wax kee, rek ngeen tëb ak seeni caméra yéen.
Ñun.
Kanam gi.
Waaw, ñun ñëpp ci nga bokk nag, bokkoo ci ñun ay mbokk lañu. Ñu arrière tuuti ci anniversaire bi, parce que dañu gis teew bi nga fa teew, mu nekk teewaay bu rafet, lu nga xamante ni ñu bari ci Sénégal yi dañ ko rafetlu, parce que xaaruñu la fa woon. Mais dafa am
Déggal, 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 déggal loolu, déggal loolu.
Ñu bari nag papa xaaruñu la fa woon, parce que jàpp nañu ni mag nga, xëy na yaa ngi ci julli bi, yaa ngi ci kurus gi di ñaanal njaboot.
Mais Julli moom war na la yow mi.
Waaw. Waaw, maa ngi ci.
War na ñii képp ku di jullit. Julli moom looy def sax ba julli fekk la, bàyyi loolu nga dem julli. Kon julli amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen. D'accord. Li tax nga ni kenn xaar ma fa woon, tax man maay Thione Seck. Thione ngi nii toog. Thione ak Ousmane Seck lu ñu bokk?
Loolu
Yow, Thione ak Ousmane Seck lu ñu bokk? Waaw. Est-ce que man sama teewaay foofu war na nekk sax surprise? Booy xool surprise, xëy na peut-être xale yi boo juree ay doom ñu commencé màgg nag di doxal, mais da nga leen di bàyyi ñuy doxal, ngay observer.
Soo waree génn wax nga génn wax, soo waree dem nga dem, soo waree yóbbante nga yóbbante, lii rekk la.
D'accord.
Amul leneen.
Tey ñi nga xamante ni dañuy wax ni maanaam sa teewaay foofu bokk na ci sax bëgg a rattaxal diggante Wally Seck ak Mandiaye Seck.
La ilaha illallah, fii dara ñàggasu fi. Wally Seck ak Mandiaye Seck ñoo bokk ndey ak baay. Gis nga ñoom ñaar sax, macha Allah, niñ niroo bi.
Waaw.
Ñëpp dañ ni coon moo jur Mandiaye, man maa jur Bombaali. Bombaali baayam Mapenda Seck la tudd. Wally Seck baayam Thione Seck la tudd. Mandiaye Seck baayam Ousmane Seck la tudd. Waa ñett ñi buñ dee jaawale naan kii moo jur kii ak kee moo jur kii, nga xam ne deret for na. Kon kay Mandiaye ak Bombaali ak Wally Seck ñoo bokk ndey ak baay. Mënuñoo teqalikoo, mënuñoo xaajaloo. Discussion nag day am, désaccord day am, mais dañuy accordé waat rek, ñuy avancé.
Kon rataxal biñ ciy wax ak yooyu.
Amul lu ñagas ba ñuy rataxal.
Fay utal Mandiaye Seck ak loolu yëpp, kon ñoom seen ay kàddu la. Mais bokkul ci li nga xamante ni moo la taxoon a jóg.
Lan ci?
Li ñuy wax ne rataxal diggante moo taxoon nga dem seeti ji.
Mais loolu sama rôle la.
Anniversaire bi yooyu.
Sama rôle, même bu dee loolu la, sama rôle. Sama rôle boog mooy man am naa ay mag. Coow Bombaali bi mu amee fii ba pare, mi ngi France, jëlul sax téléphone di ma wax lu ma war a def ak lu ma warul def, wala mu ñëw fa mu toog la toog. Kenn ku ci nekk ci ñun nga dox ci li nga ci war a dox. Loolu mooy famille. Yow sa problème kër yi nga bàyyi ci kër gi, man lu ma ci xam?
Chaque jour maa ngi koy lijjanti nag ci internet.
Man est-ce que xam naa ci dara? Xaw ma ci dara. Yaa ma ëpp ay problème famille fuuf. Ah, léegi pare nga.
Waaye sama famille dañoo siiwul nag.
Yow ci yaa ngi ci yoon bi, yaa leen di siiwal yow.
D'accord, am na solo, macha Allah. Ginnaaw loolu tey boo amoon conseiller boo xamante ni moom ngay jox Wally Ballago Seck tey ci entourage am, lan lay doon? Parce que sortie yi nga xamante ni ñenn ci ay entourage am dañu koy amal te moom rek nekk fi artiste comme ñenn ñi ñu ko waxee.
Waaye moo ci gën a siiw, moo ci gën a siiw.
Bokk na ci gën a siiw.
Non, amul, bokk na ci. Wally Seck moo ci gën a siiw, macha Allah.
Youssou Madjiguène Ndour la.
Kooku papam la. Kooku mooy daj dëpp gi.
Ah, Sidi Diop tamit siiw na nag, Papa Ousmane.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen am na si.
moo tax mu Bokk ci nag.
Non, ñoom ñëpp Wally mooy seen référence. Wally teg tànkam fa la ñëpp bëgg teg seen tànk. Comme Wally ni mu visé woon Youssou Ndour, Thione Seck ak ñooñu. Loolu mooy nit ku nar a am jom. Da ngay am idole, bëgg di relever toujours défi. Te moom ci loolu la nekk.
Kon number one bi nga xamante ni moom mi ngi koy woote, kon yow danga ko ciy sollicité bu baax a baax. Moom nee na mooy numéro un ci musicien.
Nanga ko weddi?
Déedéet, weddi ma ko.
Kon kay baax na.
Damay laaj rek ndax yow
Weddi gis bokk ci waaye.
Damay laaj ndax yow miy bàyyim dëgg.
Dama koy appuyer bu baax te di ko encourager, xamal ko ne yow Faramareen pur nga, waaw.
D'accord, conseil bi nga koy jox moom Wally Seck ci entourage am lan lay doon?
Mooy mu gën a xam ni moom li papaam daj moom du ko daj. Li papaam daj, li mu dégg, ah, moom attanu ko sax. Parce que gën a yàgg gën a dégg, papaam presque def na 50 ans de carrière, te Wally bu amee 10 ans it ci la yem. Donc il lui reste encore beaucoup à faire. Donc loo mën a dégg daal, jàppal ni leneen a ngi ñëw. Waaw, ah, siiw du jaami borom. Loolu rek la.
D'accord, ñu dégg la nga.
Jeexagul.
Waaw, Papa Ousmane tamit.
15 minutes nga waxoon naa la ko may.
Dañuy tàggatoo foofu, dañ la dégg.
Waa, acca, bismillah.
Nga gërëm ki nga xam ne moom moo di Soxna Aïdara. Ñu bëggoon a xam tey seen relation yéen ñaar lan la.
Xanaa mu nekk sama goro, ma jur jëkkëram. Mu baax lool. Macha Allah, wax naa ko keroog, nee naa ko première chance góor mooy jabar ju baax.
Loolu ñëpp di wax.
Wax te Yàlla may na ko ko. Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Gërëmuma Soxna Aïdara kese, képp ku nekk ci famille bi di fi sëy, mu lay gërëm di la sant. Ndax jigéen kenn amul njëgam. Jigéen boo xam ne dafa bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, bàyyi ñëpp, ñoo topp la ngay sëy ak moom. Ngeen di am ay doom, doom joo jur bu jumu jur, yow nga xool ka la neex nga tuddee ko, mu yor sa sant. Ku na xam ne sëy ak artiste yombul, te mu nekk famille boo xam ne ay artiste lañ, coow li bari, teraanga bari. Jigéen ji fi toog di fi muñ rek, Jàmbaar nga. Sant gërëm ñëpp nag, jigéen ñi. Mais di gërëm aussi sama rakk Keba Seck. Rakk la joo xam ne dafa topp ci man vraiment, te man regretté wu ma pourquoi Thione dénkoon ma ko. Mu nekk ku baax, koo xam ne moom it ku mën famille la.
Keba Seck.
Waaw, lépp loo gis ni mi ngi koy def ci mbedd yi rek, ci famille bi la njëkkee. Amul lu ne gàññ, waaye li ko Yàlla jox, Yàlla xam na ni mi ngi koy defaat ci famille. Loolu nag nga wax ci nit lu baax te Yàlla rek tax, wàññiwul dara. Lu baax dañ koy siiwal, lu baax dañ koy jébaane, donte dafa def ngir ngistal sax. Ku na xam na ni ngistal moom baaxul, waaye ngistal dina am fu mu baaxee. Xam nga lu tax? Dina am ñu ci jariñu ngistal boobu, dina am koo xam ni soxla na ko lool. Ku feebar tey ji, nga xam ne tey ji 400 000 wala 500 000 moo ko war a opérer, nga ñëw caméra yi tiim la, nga joxe ko, moom mu dem faju ci wér, nekkaat ci boppam di liggéey. Xam nga yow da ngaa ngistal, waaye sa ngistal boobu baax na de, parce que am nañu yor ay milliards te duñu maye 10 000. 10 000 sax buñ koy maye, boo matul dañuy feebar ay fan sangu si buru ndax 10 000 yi ñu génne. Ñooñu alal moo leen moom. Mais ki nga xam dafa yor alalam, li ko Yàlla jox mu joxe ko ba pare, gën a yege, gën a jege, gën a yey. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Ngay def lu baax te ci sa famille nga ko commencé. Ah, ñu ne buñ nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Man de duma waxal kenn lu amul. Barke Seydina Muhammad. Keba laa la wax, moom it ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaanal xale yi ñëpp, mais di ñaanal Keba Seck. Waaw, moom du jeune talent, pas talent la, waaye macha Allah, bi ko Yàlla ubbee, ubbi nañu bari ci famille bi.
Moom Keba.
Waaw, yàggul dara, fii lay ñëw, gaara oto ñëw, bu ma ko laaj dara, day ñëw rek génne xaalis bu bari ndax mu dem. Jëndal na ma oto yàggul.
Keba Seck.
Waaw, oto bi ma jëndal noonu, man oto am naa ko 13 yoon. Man ko bii mooy 14e, waaye bu dàqul ci yi ma gën a neexit, bokk na ci yi ma gën a neex sama àdduna.
Ndax lan?
Waaw, ndax moom magum jëmm la. Waaw, acte bi, la façon de donner vaut mieux que ce qu'on en donne. Tabax kër ba mu rafet, ñu foog ne fa lay dëkk, mu woo ay sëram di leen kaa leen dëkk yéen ak seeni doom, moom muy luye. Ki jarul ñaanal moo ne Keba Seck moo def loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Merci beaucoup, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Dañu lay bàyyi rek xanaa nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo la doon seetaan ci Univers Info ak Dakar Live.
Balaa loolu, balaa ñoo tàggoo, am na sax lu ma fàtte woon. Merci. Mooy événement wu Keba bi muy def le 20, je pense, Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Premier anniversaire am. Waaw, loolu du yomb. Kooku moom, man mi sax Seck maa leen di invité ngeen ñëw, parce que ku tardé, ku xaw a xef, foo toog moom doo ko am. Incha Allah.
Ndax première la nag.
Non seulement première, waaye dafa neex, day neex.
Te famille Cekkeen ñoo woote waat.
Faramaareen day neex de.
Dina neex, dina yëngu.
Dina yëngu te dina yàgg.
Lool.
Ku fa ñëw da nga gis loo mësta gis.
Kon da nga bëgg daal ñi ñëw sor carax rek.
Ah, sa carax sax, xanaa nga sa carax yoo xam ne du dagg, carax yu dëgër, dallu ngaay yi xam ne dañ koy defar der bu baax, solo carax yooyu.
D'accord, ay ca tàggatool ak ñi la doon seetaan.
Xanaa dellu santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gërëmaat suñu wayjur yi fa ñu tëdd, Yàlla na Yàlla dogal ñu nekk firdawsi ak bépp jullit bu nekk ci biir suuf rek. Di ñaanal encore suñu Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ko jaar ci sama sang bi, sama sëriñ bi, Cheikh Bass Abdou Khadre. Di ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa aada yi.
Mais di kontaan ci seen ñëw. Parce que yow dama la doon éviter di la daw. Ndekete yow saf sap nga def ma amoon naa raison. Ah, heureusement nag je suis un vieux routier. Boo dawul ma daw.
Waaw, lu leer.
Waaw, boo fi ñëwaat di nga ko waajaat. Waaw.
Baax a baax.
Léegi nag di wax aussi internet yi, ah, jërë ngeen jëf.
Am na solo.
Ah, jërë ngeen jëf ñi déglu ñëpp, baaluwaat ak ci julli gi ñu jege, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon suñu dernier Korité, Yàlla nañ ko fekke ay at yu bari. Waaw, te rafetu fekk. Jërë ngeen jëf.
Incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni jokkalante na ko kon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon teewlu ci Dakar Live TV, Univers Info. Yaakaar naa ne nag kàddu yi nga xamante ni jot nañ ko fee yëkkati am na solo bu baax a baax. Di ko jaajëfal ci OFTM, ndax bu ko neexoon itam ñu daal di koy woo, waaye tamit mu daal di bañ. Xam ngeen ne nag temps amul, ndax ñoom ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ñoo nekk ci milieu bi, saa su nekk rek ay programme da leen di tënk, ba tax na ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Jox leen rendez-vous bu yàggul dara ci beneen ndaje. Jërë ngeen jëf.